Cheikh Mamadou Mountakha ci taxawaayam bu mu taxaw ci lislaam ci période bii, période du Covid 19, ak résister gu mu résister l'Occident. Ñu may ñu déglu. Ah, Sëriñ Tuubaa bu mu nekkee Mayumba, Cheikh Abdoulaye waxoon na ko, ku ne amin dong nekk woon ci wet gi ba muy ñaan, moom dong nga woon, du keneen koo xalaat, du keneen koy gént. Sëriñ Tuubaa moo dem Mayumba te man dem naa ko, te wóor na leen ne yéen ñi dem Mayumba xam ngeen ne nit, maître wax na ko léegi, nit warta mën a dund ci condition yooyu, ci situation boobu en 1895. Loolu c'est matériellement impossible. Loolu la sax père Jean-Marie Moreau wax, ndax ñoom dañu nekk ci jéem a effacer histoire. Ñoom dañoo nekk ci jéem a effacer histoire. Dañu bàyyi nelaw yi te yeewu te xam ne kiñ jàmmar loolu dëgg la, am na kàttan, waaye suñu boroom a ko bind jox ko kàttan. Ñu it am nañ kàttan ngir borom Tuubaa bi nga xam ne mooy Xaadimu Rasuulillaahi wax na ko, wane na ko ci lu amul benn sikki sàkka. Mbir mu sérieux la, ndax dafa am lu tubaab bi bëggoon, waaye dañ ci ñëw léegi. Man ci suñu gëstu bu gàtt, xel mu gàtt, dañ koo gis. Kenn ku ne it mën ngaa gëstu ji xool ba xam ndax di nga ko gis wala déet. Li ñuy wax puzzle, Scrabble, doom ne fee, doom ne fii, doom ne fii, bala ngay am résultat dina am yoo dajale ngir nga mën a résoudre loolu ñuy tudde puzzle. Man nag dama ko gis ci alxuraan ay yoon, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Sëriñ Xaadim Sylla dafa junj ci nekkinu sëriñ bi ca Njaaréem, mu biir leen ne li mu wax fii, sëriñ bi sosoon na kon centre de formation ngir nit ñi mën a am xëy. Wax naa ko ay économiste, ne leen nañ dimbali sëriñ Muntaxa ci lii nga xam ne mooy balle ci màggal gi ci der ak yeneen yu dul ay der, ñu def ay usine wala ay barab yoo xam ne ndaw ñi danañ ci mën a am xëy. Ndax tey jii boo seetloo ñi jóge ci daara yi laxasaay yi, ay milliers et des milliers de jeunes lañu, amuñum xëy.
Ah,
Kon damaa defe ne war sëriñ bi nga xam ne am na gis-gisu tontu junjub sëriñ Tuubaa ci Matlabul Fawzayni, moom sëñ Muntaxa, ba indi tàmbali université. Te li ci gën a yomb mooy ab tabax, contenu moo gën a jafe, waaye tabax yomb na. Murid yi boo leen tabax loo woon 1000 milliards ñu def ko ngir sëriñ moo leen ko jaral. Kon ma defe ne tey jii bu sëriñ Tuubaa ne moom moom alxuraan, te li tax ñu jox sëriñ Muntaxa ab raaya, loolu fi mu nekk nii biir na nit ñi. 2021 su ma jum boobu sëriñ Mamoor moom Cheikh Mahamadul Fadal mi ngi fi. Defe naa ne màggal googu la mujj màggal. Màggal googu yi xëy na bay bàcc jot bi nga may dégg, ñaan nañ digal sëriñ Muntaxa ne ko dañu bëggoon wàcce 124 000 kaamil bu safar teeroo ba mu am 3 fan. Mu ne ñu jox naa leen ci ndigal. Biñ ne ginnaaw suba la màggal gu mujj gi wala màggal gu mag bi ko ñenn di waxee, 124 000, 124 000 kaamil lañu wàccee ci biir Touba ak li ko wër. Mës am ci taarix yoonu murit. Loolu nag mooy lu mu lay jariñ, wàccee kaamil yu bari. Yow ki nga xam ne ci yow intellectuel bi doo ko dégg, da nga naan loolu lu muy jariñ, ban ndax dafay solutionner dara.
Gis nga àdduna si li fi xëy di mooy suñ borom, am na ñoo xam ne bu ñu jàngal woon genn xasida, te dinaa ko wax fii ci kanam, wala benn baatub alxuraan, suñ borom mën naa tugal àdduna, ndax bis bu Yàlla sàkk ñuy def loo xam ne lii jomm na ci jëmmam ju sell ja. Te loolu dong moo taxoon Sëriñ Tuubaa, tubaab yi génne ko ngir bëgg a fay dëgg. Kon bu Sëriñ Mountakha engagé université, ñu naan sëriñ bi bind na 7 tonnes 500, loolu siiw na. Waaye li ñuy faral di wax mooy 7 tonnes 500 raamu papier di kayitu tabax bi nga xam ne libanais yi ñoo ko doon jaay foofu ci Njaaréem. Ñoom ñoo ne jaay nañ murit yi lu toll ci 7 tonnes 500 diggante 1912 ak 1927. Loolu moo indi 7 tonnes 500. Amaa jëmmi mbind ma ak lañ cay bind, loolu xamuñu ko, waaye sëriñ bind na bare bare ci alxuraan, bind lañ ko itam ay xasida. Waaye 7 tonnes 500 mooy diggante 1912 ak 1927. Libanais yi ñoo doon jaay kayit yi, loolu la ñu wax ñoom. Gëstu yi ñu gëstu loolu la ñu wax. Kon bu Sëriñ Mountakha ne université war ñoo bett, bu Sëriñ Mamour ne université war ñoo bett, bu keneen ne université ëllëg itam war ñoo bett, parce que Touba dafay màgg, màgg gi dafa yaat, dafa gaaw, maanaam gaaw yi woo xam ne feeg 15 ans nit ñi fu ñuy dugg bu ñëwee màggal si, on parle de 7 5 millions de pèlerins chaque année, loolu la ñuy wax. Waaye am na ñu ne pourquoi pas ñu wut hôtel fii góor, fii jigéen, fii couple, couple bi l'association des imams de Touba de mariage. Am na ñuy xalaat loolu. Donc challenge yi dafa bari, waaye li gën a am, li gën a taxaw fi nekk nii dëgg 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 mooy université bi, contenu bi ñu koy jox ngir mu mën a dëppoo ak université yu mag yi ci àdduna si. Ndax Sëñ Tuubaa moom bu dee xam-xam ci moom la fekk baax, bu dee alxuraan xam-xam dong la. Damay indi ay junj fii parce que dañoo nekk ci faculté de médecine, ñu fi jàngale lu ñuy faje ak lu ñuy fajoo. Sëriñ Tuubaa bind xasida gu tudd Matlabu Chifa, Sëriñ Xaadim ak ñoom ñi xam ngeen ko, nga xam ne sàkkukaayu saafara, wuti saafara, booy wuti saafara da nga am jàngoor. Jàngoor di ñaar, jàngooru biir ak jàngooru bitti, waaye lépp mënuñ koo leeral fii. Nañu xam ne sëriñ bi moom ba mu jaaree Sànnoosi, ñu ko naan sànn, ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Sirélo ñëw na ci moom di ko jàmbat suukar, ne ko docteur dañ ko tere suukar. Moom sëriñ Sirélo ca Sànnoosi, ginnaaw bi sëriñ bi jógee Gabon, sëriñ bi yóotu peñu suukar jox ko ko, ne ko dee ko jëfandikoo. Man dama gisut loolu nan la mën a nekkee. Kon dimension mystique hautement spirituelle am na, loolu moom na ngeen ko xam. Loolu la fi tubaab yi bëgg a jële. Science, maanaam nañu science, ok, fine. Léegi am na fii loo xam ne lii dama ko def fii. Couverture bi dañ ci bind iqra. Diggante Serigne Touba la woon ak Mouhamad Fall alxuraan. Am ñu ne Ahmad Fall alxuraan la, waaye man Mouhamad Fall laa gën a jàpp, turu Mouhamad ji alxuraan, Mouhamad ji. Parce que boo demee surtout Tawba, léegi maa ngi dugg ci fi sëriñ bi, rapport sëriñ bi ak alxuraan. Surtout Tawba tàmbaliwul basmala, loolu ñun ñëpp jàng nañ ko. Ça ne commence pas par la basmala, ça commence par tawbatu minallahi, baraatu minallahi wa rasulihi. Lu tax am na ñu naan dafa tàng, waaye surtout Tawba boo ko xoolee 129 verset la. 129 maanaam verset mooy surtout Tawba, aaya daal maanaam. Te 129 mooy latifu boo ko adadee, te alxuraan moo indi adat asina kulli shay'in hadada, surtout jinne, loolu jàng ngeen ko. Kon fi sëriñ bi Mouhamad Fall mii dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bëgg nga may ma alxuraan. Sëriñ Tuubaa ne ko te ngaa bëgg li si morom yi bëgg. Mu ne ko man day sama yitte, ndax dama bokk ci giir goo xam ne Da lay jafe sax nga denc fenn soxna boo leen mënta taril Alxuraan mu war a bokk ca can ga. Kon nag lii muy sama yitte. Suñ ne ko demal ba suba. Ca suba sa mu ñëw, sëñ bi jaarat ak moom foofa. Te ñetteelu fan ba sëñ bi ne ko ñëwal, yaay Mouhamad Fall, mu ne ko waaw, mu ne ko ñëwal, mu ñëw, mu ne ko toogal ci garab gi, mu toog. Mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam digal na ma masal Alxuraan, jël loxoom bu tedd ba jàpp jëpp Mouhamad Fall ne ko iqra, mu tàmbali tari ku mënta mokkal Fatiha, mu tàmbali tari Baqara ba ci innama sabilu, muy 93e aaya joojee foofee. Waaye la ko jiitu 92e la. La jiitu loolee wàccoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay muhaajirin ñëw ci yonent bi ngir mënuñoo participer ci société, amuñuy war waay. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen ngeen dellu. Ñoom ñuy dellu ak seen tristesse ak seen chagrin. Loolu moo jàppal Mouhamad Fall ci situation bii nga xam dafa ñëw, sëñ bi ne ko te ngaa bëgg li sama morom yi bëgg, mu ne ko man lii sama yitte. Ñetteelu fan bu Mouhamad Fall mel ni ko xaw a toqi, jàpp ne kenn du ko ko jox. Kon daal kii ñu naan mooy Xaadimu Rasul, xëy na du Xaadimu Rasul. Waaye ba ci ñeenteel fan ba mu ñëwee ci la ko sëñ bi ne ko qad amarani Rasulullah an ulaqinaka alqurana, jàpp boppam ne ko iqra, mu daa tàmbali tari inama sabil ba inama sabil. Ñaareelu fan ba mu ñëw sóortu Xasas, 28e chapitre, 28, yéen xam ngeen ne mooy tur Tuuba, mooy 28. Ñetteelu fan ba mu sol ko Alxuraan ba mu ne jën sama naas, ginnaaw mu tàmbalee ci surtu Xasas. Ci ñetti fan ci la Sëriñ Tuuba sol Alxuraan. Léegi nag man sama problème mooy moom moo ko bind. Lii diwaanu Shuara la, ñaari tom la. Yàlla ko Yàlla yërëm, Samba Yàlla Jóob moo ko moo doon jamono Sëriñ Abdou Lahad bi mu ko ko defloo. Kii tome 1 bi la, Cheikh Saad moo njëkk a bind, Cheikh Sidiya ak Gàddu Xasan yëpp bind nañu fii. Moom Mouhamad Fall moom ma leen di wax moo nekk lii ci biir fii, mi ngi fii, mi ngi ci chapitre 7 bi. Kon kooku moom moo dund li ñuy nett li ñu naan gars yi dañuy nërëm nërëm yi, moom moo ko nett li fii, mi ngi fii, mi ngi fii ci téere bi. Mu mel ni ku mujj nekk ci ab extase, nga xam ne xamatul fu mu ne, day woy rek, fu mu toll mi ngi woy sëñ bi, parce que li mu dund kenn lañ xam ci ku ko dund, muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. 23 at defe naa ne. Kii ñëw ñu sol ko ko ci ñetti fan. Loolu ça dépasse l'entendement sëñ. Kon baatin dafa am, te mi ngi am ba tey, ndax suuf sii nga toog dama koy faral di wax, yaa ngi wëndeelu te yëgoo ci dara. La terre tourne ba ñu koy jàngal yàgg na, waaye fan la ko Alxuraan wax? La shamsu yanbaghi laha an tudrika al xamar wal laylu saabiqu kullun fi falakin yasbahuna wa kullun fi falakin yasbahuna, ñoom ñëpp ñu ngi wëndeelu. Surtout Yaasin jàngeen suuf si wëndeelu, planète yi wëndeelu, kii waxoon ko il y a 14 siècles. Kon bu dee science dafa bëgg xam ay am ay indice, li naan indice de développement, da ngay am léeg-léeg lii xam ne lii mën naa yéeg wala lii mën naa wàcc. Alxuraan moo wone loolu ba mu jeex ci science, ci domaine bu mu mën a doon. Dinaa koy faral di wax, rapport bi Sëriñ Touba am ak Alxuraan ci sóoratu Tawba mooy basmala googu nga xam ne dafa manqué. Te sëriñ bi ba maam Thierno ñëwee ne ko dama ma nga jóge bureau Ndar ñëw ci fajar gu xar gi nar a wax. Sëriñ Touba ne ko Thierno dara matuma wax ba ngay waxanteeg ndaw loolee, xorondoom yi di dox ci sa wax yi maa ngi jàkkaarloog yow, te Jeewal ak Mbàkke Bari 18 kilomètres la. Waaw, kon lu tax sëñ bi di jël comme témoin xorondoom? Xorondoom la junj, waxut leneen, xorondoom. Te xorondoom di ab chapitre ci Alxuraan, surtout Naml, mooy fa nga xam ne fii innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim, foofu la basmala ga manqué ci surtout Tawba googu sëriñ bi taxawloo moom fa Alxuraan ñëwee ci fii ci surtout Naml gi. Kon mi ngi wone rapport am ba tey. Ñun 18 safar la ñuy màggal, moom la sëriñ bi wax, donte bindoon na ñeenti fan safar la génn, Jazaaw Shakur Waatuuf moo ko bind.
Bind bayit xarajtu yawma sabti rabion safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar la waxoon. Génn naa ci 4 fan ci weeru safar. Mi ngi ci taw Shakoor Hizbut Tarqiyyah mun na ko bu yàgg. Ñu laaj sëriñ Hamsatu Jaxate bi nga xam ne doon na bindaatal téere sëriñ bi, téere yi ca gànnaar, ne ko sëñ bi kat dañoo gis ñaari dat yoo xam ne dañoo féewaloo. Fii sëriñ bi moo ne génn naa ci 4 fan, fii mu ne xarajtu yawma sabti saamini asar, génn naa ci 18 fan. Sëñ am ne sëriñ bi ci 4 fan yi la bëggoon a génn, dogu ne day génn. Sansal ne ko jotagul, waaye seen bëgg naa génn moom sëñ suñ borom dina ko génn, waaye nag waxtu wi, timing bi jotagul. Mu négloo ko ba jëkk 18 fan, kon teg na ca 14 fan, 14 fan di waxaabu mi sëñ bi suñ borom mi koy may ne ko génn 18 fan. Mu ñëw ba Jeewal, Leclerc taxaw ak armée coloniale bi ne dinay jël bakkanam. Sëñ bi tari 50 basmala foofee, nanguta ànd ak Leclerc dem. La xew ba tey ji tubaab bi dañ koy nëbb, bokk na ci li Met Dieng doon wax. La xew bis boobee ci 18 safar, nga xam ne sëriñ bi bëgguta ànd ak ñoom ci 18 safar, génneeguñu ko. Sëriñ bi nekk ba ca 19e jour de safar mu soog génn, muy 19 googu di basmala. Jàll kokki laaj àlluwa ak weñ, tàmbalee bind asmaa ahlu badrinil kiram. Sëñ bi àlluwa ak weñ la laaj, laajul këyit, laajul bant, àlluwa ak weñ, te weñ di fer, te fer doon ab chapitre ci Alxuraan. Suratul Hadid fer la, loolu xam ngeen ko. Te foofii Alxuraan di wax ni wa anzalna al hadida fii ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Nous avons fait descendre le fer. We have sent down iron. In it is a powerful use for mankind. Wàcce nañu fer, te ci biir fer moom yi bari na njariñ lu muy indil nit ñi. Waaye kooku muy wax booba dañoo defoon na ay sabre lay wax ak i couteau ak yu demee noonu. Tey jii amul lenn ba ci lii ma tiim nii fer a ngi ci. Waaw, léegi kon bu sëñ bi laajee àlluwa ak weñ ne day bind asmaa ahlu badril kiram, malaaka yi nga xam ne ñoo ko assisté foofee ca Jeewal, ba Leclerc amul la mu bëgg. Leclerc ñëw bind rapport, mënta expliquer li xew moom Leclerc. Ba tey ji rapport mi ngi fi ci livre. Def ne rek retourné nañu Jeewal. Yow dañ laa jox ab mission ne la nga jàppi diw mort ou vif, nga dem dajeeg moom Jeewal, jekki-jekki am lu xew nga waññarbiku waññarbikuwaat ñëw Jeewal, wala kokki daan ne retourné nañ Jeewal, te wax expliqué woo gouverneur lu tax nga retourné Jeewal, lu tax demuloo ak ki nga xam ne que dañ la ko jàppaloo. Donc tubaab bi dafa bari lu ñuy nëbb, dafa bari lu ñuy nëbb. Donc sëriñ bi rapport boobu moom ak basmala gi ba ci sujjóot li ñu naan sujjóot, te muy respect bu ñuy joxe aaday naar yi, ñoom léeg-léeg ñu foon jë wala ñu foon bakkan wala ñu foon feneen. Sujjóot mii ci loxo bi ñuy sujjóot nii nga xam ne moom la ñuy taayaa ba Huntington di bind Clash, ab article la bu bind CFR, Council on Foreign Relations la ko bind. Ñoom mooy département d'État. Ñu liir ko, gis ko, daan ne nañ am ñu ñu teg ci ginnaaw ñu bind ci téere. Ñu mujj ci bind téere. Téere boobu jur na yeneen xalaat ba ñu bind Crisis in Democracy. Huntington ba tey moo ko bind ak Fukuyama, benn japonais. Kon mbir yi xew ñun ñu ne fii, c'est vrai, dañu yëkkati xasida, jàng alxuraan, waaye damaa dégg ñu naan fal ñu imam. Ah kay, imam lañ bëgg a fal. Imam mooy li mu symboliser vertu, droiture, guidance. Loolu la ñu bëgg ci suñu leadership bi nekk fii au Sénégal, temporel wala spirituel. Spirituel waruñ koo remettre en question parce que loolu la ñu leen yaakaare. Bu fa amut daf ñuy jaaxal, bu fa amut dinañ jaaxal. Waaye fii ñi ngi bay bayal fen, ñi ngi bay bayal sos. Bill Clinton waxoon naa ko, dafa mel damay glissé ci politique, waaye lenn la ndax sama sala moo wax ne nit ku fen aras yëngutu Yàlla wax de.
Sëñ Xaadim, su ma gàggee gàggati leen ma ngir Yàlla, ne vous gênez pas, man am problème boobu. Ku fen aras yëngatu, kon fen garaaw na. Waaw, kon nag su fekkee ne da nga maa bëgg a jiite man ci réew mi, may sëtub maaram di Alaaji Malik ak borom Touba ak Xaalima Jaxate Kala, faw yow ma xool ci yow ay vertu ak ay droiture. Loolu mënta ñàkk. Bul ne samay new ci politique. Sëriñ Touba acte bi ko fi génnee, rapport bi ko fi génnee, c'était un rapport éminemment politique. Mi ngi fi, jàngeen ko. Waaw, bu ñu xëyee xëy ne la dootoo fi sikkar nag wala dootoo fi jàngal Alxuraan, ab décret dong mën na koo def de, defoon na ko de. Waaye aw nañ aw lay wu fi ñëw, xaw ma dëgg la, xaw ma dëggul, Yàllaa xam. Du jógul ci Macky Sall, ca tubaab bi la jóge ñëw mu daj àdduna si. Waaye bëggoon nañ ñu bañ a julli, bañ a woor, bañ a dajale, bañ a dajaloo. Anyway, kon ñu jàll ci ginnaaw bu ñu waxee ne sëñ Muntaxa dañ koy jox raaye bi ngir Alxuraan ji ak université bi ak taxawaay bi mu taxaw ci période bii, rawatina période crise bi. Soxna Bali Muntaxa, laaj naa ko sëñ Xaadim bi, laaj naa ko ñeneen. Man damaa déggagut jigéen ju tabax jumaa, wax dëgg Yàlla, ci yoonu murit laa ko def, déggaguma ko. Boo leen ko xamee wax leen ma ko. Loolu lu tax? La question qui se pose mooy lu tax? Parce que am na ay bindkat yu ne États-Unis ak Europe ak feneen, nekk ay mouvement féministe di bind ci jigéen ñi, jigéen ñi nii la ñuy def ak nii lañ leen traité ak nangam nangam, di wax noonu ñoo ñu koy wax ñun laa wax, ñun waa Sénégal. Ah, sama doom jooju doon kii léegi ba ñuy wax naan ñun duñ jàng, def naa ne dégg ngeen ko jàng mu wax. Fatma sama doom la, dañ koy wax woo léegi mu ñëw joxe prix. Murit ñëw jàng ba ne ar, waaye dafa am luñ ca boole, yar ak teggin. Yar ak teggin da ngay wax parce que Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal. Li tax ñu war a jox raay étudiants yi mooy que dama laaj ñoom sëñ Xalil ak sëñ Sall, ñoom ñu ne ma ñun dey bu grève amee duñu sànni xeer, duñu marche, duñu toj dara, dañuy dem suñu néeg toog, waaye nag darañ grève. Mais sëñ bi loolu état bu nekk loolu dong ngay wër, étudiant yu am yar ak teggin. Grève nag mënta ñàkk, maanaam foñ di revendiquer dara. Sëñ Tuubaa ba ko waa ji ne tàllal ma say wax bàyyi sa Yàlla mbuus mi, noonu ko sëñ Moussa Ka di waxe, da ko dóor fii mbuus ma, da ko nangu fii dóor ko mbuus ma. Loolu Lambaréné la xewe, dem naa fa à 15 kilomètres, non Ndiolé, Lambaréné la xewe, mu am ñu woo ko tribunalu Ndiolé, moom sëriñ bi mu dox tànkam dem à 15 kilomètres de Lambaréné. Waaw, kon yooyu su amee faaw ñu sargal leen, yéen étudiants yi nga xam ne bii du ngeen yàq. Am ngeen droit nag grève bu ngeen gisee ne lu ko jar la, waaye yàq moom duñ ko digal kenn. Waaye grève bii am wala coow yi am léeg-léeg dañ cee bëgg a dugal barab, dañ cee bëgg a dugal barab, barab ba Tuubaa la tudd wala Tiwaawan, parce que c'est des cités religieuses yoo xam ne yi dañ ne fii kat tekkeeral gi bari na diggante ñi ñuy topp ak ñiy toppee, dafa am respect boo am suñu diggante ak ñoom. Bu dee kenn dafa bëgg nekk feneen fu mu mën a doon ci àdduna si, ne nañ fexe ba dindi respect boobu yi. Fan lañ ko jaarale? Ci ay jàng, mooy li ngeen di tudde yéen français yi, leen francophile yi, la banalisation du sacré. Fexe ba woyofal rek gëm gi, nañ fexe ba mu woyof ci yi ñu koy jaar nag bari na: liberté de la liberté d'expression, liberté nangam. Fexe di wax nag, di wax ñuy taqal rek, ñuy bind. Bu ko defee dans le court terme wala dans le mi-terme xëy na dina am lu yàng ci kilifteefu suuf yi nga xam ne gi moo ne fii. Waaw, kon sëriñ bi dafa doon luñ mënta ñàkk a mën a wone, moom la ñu wone. Léegi nag dama ne sànq mi ngi ci Alxuraan: xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa wa salli alayhim inna salaatika sakanun lahum, mi ngi surtu Tawba. Xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim bihaa, dama ko xool, da ngay gis xaa gi nga jël ko bind, amwaalihim nga jël alif gi nga jël ko bind, daaluk sadaqatan nga jël ko bind, Mimik tu taxirum nga jël ko bind daf lay jox xaadim. Dinaa ñëw. Ximma du sëñ bi dañ koo soññi woon ci yitte ju kawe. Dafa Mbàkke Kajoor loola. Dañ ko ne yaral sa taalibe ci yitte, te bu leen yar ci maanaam njàngale mii. Ximma ji mi ngi ci phrase bi, alkubeer gi ak miim gi mi ngi foofu ximata gi. Xaddiye gi nga xam ne gi ba Sëriñ Tuubaa di bind booba yoonu mu sosogut, mi ngi ci benn phrase bi. Léegi nag fii sadaqa la wax, sëriñ bi indi hadiya, mu ñaari concept yu jàkkaarloo. Lii dañ ciy bind, dañ ciy bind moo tax ma koy jéem a kii. Waaye bu dee dañ ne dafa ca mujjantal ga daf ne parce que xaale mi ne sawar, maanaam ñaanal leen ngir sag ñaan du leen njariñ la, ñaanal leen ngir sag ñaan amal na leen njariñ lool. Fay noom ab daanoom laa tax diru